Koy boole, waaye teewul seen kër ñi ngay comprendre ante. Góor gaa ngay bàyyi am yu muy bàyyi, jigéen ji tamit du am yu muy bàyyi. Ñaar ñooñu suñu àndee dañuy waxtaan ba juboo. Kenn ku nekk mën ngaa dimbali sa moroom ca la mu ne, te doo ko jàppal li ne ci biir kër gi, ndax danga koo fondé ca commencement ba. Waaye lépp loo xam ne fondé woo ko ci commencement, boo duggee day ñëwaat. Waaw, kon kër moo mel noonu. Nit ki bu ko bëgg rek ndaxub taaram, bu ko bëgg ngir alalam, bu ko bëgg ngir sa nooflaay yow. Te tey ñu baree bari dañuy wax ne booy takk, man de soxna si soo gisee koo may may na rafet nag, il faut mu rafet nag moom. Waaw, bu ñuul tamit. Xam nga yow loolu nga taamu woon, léegi am na ci lu tax ngay kaas ne na kër gi nag lu tax mënu koo yor, ndax yow taamu woon ku yor kër gi, waaye ku xees te rafet nga doon wut, taam nga ko. Kon loo daj ca biir kër ga war nga koo mën a muñ. Te gis na nag Yàlla matalul lépp. Day may ñii lii may ñeelee. Waaw, yenn saa yi gis ku ñaaw koo xam ne moo yor kër gi, moom lépp luy wàllum setum kër gi ak say yére ak sa lépp rek moo koy am, waaye moom daa ñaaw. Noonu la ko Yàlla bindee. Waaye ki rafet nag moom, ba bu la tegee loxo yi nga bëgg, yow it muñal loxo yooyee nga cay am muy nooy, yooyee ngay muñal lam deful, te man ko koo muural, ndax loolaa la ca neexoon ba nga tànn ko. Kon ni ñuy tànne la ñuy xoolaat ak bàyyi xel mbëggeelu xeemeem gi ma gis. Na ko góor ñi bàyyi xel. Kenn ku ne am nga doom ju jigéen. Jàpp doomi jàmbur, dindi ba mu neex la nga sànni, nañu ko bàyyi te teguñu ko fenn. Jigéen ñi nañ bàyyi toppe bi ngir intérêt. Charte yu rëy yi ñuy teg góor ñi ba duñ leen takk di leen foye. Koo ci gis ba nga yorub téléphone te moomu ko, dañ ko ko jox, te dem jëndi téléphone ñëw jox la, dina encaisser ci yow lu ëpp téléphone. Sa valeur responsabilité bi nga am dina ci jël li ko soob. Boo liggéey bu la rombee doo ko mën a jaay benn maanaam mbaa sa jëkkër. Fii nit lañ fiy takk, nga romb xale bu góor ba nga doon jëndal mu di la ree naan la sa jabar ji li ma ci jël mënoo koo xam. Ndax lan? Yaa foyee sa bopp. Doom day toog ci lupp ndeyam ba ko bëgg ñëw fekk ko fa, ñu xamal ko mooy kan, ñu mën a takkante ca loola, ñu takkante ca, mënu caa takkante, mu dem seeti keneen ba kee gis keneen ñu nekk ca. Sëy nii rek lay demee, waaye sëy dara warul la caa ump. Boo indi soxna, xamal ki nga takk kan la, ma war koo indi ci biir kër gi. Bu ko defee problème doo ko am, ndax da ngay teel a dund lam nekke, teel a yor situation am, dem ba ci biir nag di critiquer diw dafa ko yàq deram ba pare. Góor ñi dañ lay takk xale ba mel noonu, ñu tas ci ñoom ba pare ñu génn yàq der bi naan nun nangam, waaw moom de deful nangam, moom de lii nangam, mën a yàq deram bépp. Yow nag moom tey ma nga yàq sa bos. Kon kenn ku nekk yàqante yooyu ñu fi indi nag mooy waral nag sëy ci boppam neexatul ci xale yi. Léegi liñ programme mooy toog ci seen kër yaay, mbaa ñu lu yéen la, mbaa nga sax nag coupé nag ne man sax dama sëyul na damay liggéey. Léegi li ñu remplacé góor mooy bureau ak salaire. Waaw, loolu baax na de, waaye demoon sëyi nag, garder sa bopp nag, ah, bokk ci responsabilité yi. Te boo sëyu nekkoo ci responsabilité bi de. Déedéet, xare bi moom dañ ciy dugg rek nekk ci. Ña ci nekkoon dañ fee nekkoon ba ñu roy leen, waaye bàyyi wuñu woon li nga xam ne mooy asaas bi, mooy jigéen valeur am mooy sëy ci biir këram tey muñ. Lu metti li ngeen seen ba tax bëggu leen cee dugg, loolu moo nekk ci biir kër yi. Bu leen ko kenn nëbb, sëy daa metti. Sëy bokkul ak célibataire, bokkul ak nekk kër papa. Sëy boo ca duggee rek xam ne dugg nga ci sëy, ndax lépp ay tuyaaba la. Yàlla lu mu ca diggee àjjana, loolu yombul, du ko maye. Il faut nga liggéey ko. Kon nañuy muñ, te bu ñuy takk ñuy comprendre ante, seet jikko yi ak melokaan wi, waaye bul dugg mukk ci di ko nax ak dama laa xeemeem. Nañu bàyyi yooyu. Tey xale yu bari ñu ngi tas te amuñu fa juróomi weer, te loolu rek liñ jaayante woon lañ gisul. Kenn ku nekk am na lu changé ci moom. Wala sax nga jël xale bi comme li ma jot démb, yaa ngi ko takk amagul 6 mois, muy wax ak yow, bu lay woo doo ko wuyu. Am na lu la naqari ci yow ba nga tëj ko nag, léegi yaa ngi ci keneen, bàyyi ko fi mu nekk xale, war a dund mbëggeelam, nga war koo tontu, mu lay wax ngay tontu, moom xamatul fu muy jëm, xamatul fu muy commencé, di dund lu métte yaa ko koy teg. Bu ñëwee ci lal bi nga ne waa man damaa sonn, loola nga di ko dund loo xale. Tey xale yu bari ñu ngi ci loolee, dañuy jàpp seen xol ya di ko xor ñooñal bañ tey tas. Ñooñu balaa ñoo duggati ci góor, nit ñee ci jàpp, waaye duñ ko sax bëgg. Ndax lan? Góor gañ taseel moom lañ taseel mu doy waar, ñu defee ne góor ñëpp noonu lañ mel. Tey jigéen ñu bari boo waxee ñoo la sëy moom baax na, bàyyi ma nii rek, ndax sëy dafa metti. Ndax lan? Ka ñu taseel. Kon nañ rafetal jikko yi te xam ne loo def suñ borom bindal na la ko, te lépp ay tuyaaba la. Sëy lépp ay tuyaaba la. Ndox mi ngay maye sax tuyaaba la, kër gi nga nekk sax tuyaaba la, tënku gi nga tënku ci diine sax tuyaaba la. Lu dul lool nag amul leneen lu gën sëy ci jigéen ak ci góor. Góor da yor jabar moom tamit, yor njabootam, respecté leen, di liggéey di leen jox. Loolu la ñuy respecté góor. Góor boo gis ñu respecté ko ci ab baas, ñëpp jóg, jigéen ju baax la yor ci këram, waaye respecté na këram. Góor na bu fekkee yorul dara ci société bi, xanaa taxawaalu ak bokk ci ñuy yàq, yow fooy amee valeur? Amul benn valeur. Kon nañuy xool valeur yi ak valeur yi lislaam yi, ñu di ko dëgëral.
Kenn ku ne ragal Yàlla ci li ngay woote, melokaan bi ngay woote ba jox ko jigéen ba mu topp la, respecté ko soo duggee ci biir kër yi. Te tey am na ñoo xam ne bañ duggee ci biir kër yi, julli gën doo wane sax defatuñ ko. Léegi nit ki boo koy nax ci diine, ñu ne la tànnal diine ji, nga ñëw fekkoo fa dara, ndeke da doon mbubb mbubb lu diine ji rek. Loolu xuloo fu mu jaar am fa, kenn du fa juboo, lu cay mujj tas. Kon Yàlla ñu Yàlla musal, tas gi bari na, ne ñëpp ragal Yàlla te xam ne lu metti la. Asalaamaaleykum.